السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على النسيب والقدر والمكتوم. الحمد لله وقت الفرح ووقت الانكسار. الحمد لله في الشدة والرخاء. الحمد لله على المنع قبل العطاء. الحمد لله بلا سبب ولا طلب. الحمد لله على ما مضى وما تبقى وما هو آت. الحمد لله دائما وأبدا. وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki yi nga xam ni yéenay safoo seen télévision Tacko TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xàq bu baax, di leen baal, di ñaan Yàlla buur bi mu boole ñu jégal. Di dellusiwaat rek ci suñu émission bu am solo bi, te mooy émission dars bi. Ñu di ci ànd altine bu jot ci ak ay mbokk yoo nga xam ni yu am solo lañ. Tey nag yaakaar naa moom ku xool plateau bi xam ni yanj na lool, ndax ñaari gan yu tedd yi nga xam ni ñoom laa am. Kenn ki féete sama wàllu ndeyjoor di Cerno Abdourahmane Diallo, dëkk fële ca Asegnaya, di jàngale katub alquran. Ki nga xam ni moo féete ci sama wàllu càmmooy, ñu di ko wax Xaadim, ma di ko wax Xaadimul Xaadim, man moom lañ war a seqal waxtaan wi ci kàttanu Yàlla. Bu ko defee duñ ci guddal, dañuy jox ki nga xam ni mooy Xaadimul Xaadim moom mu nuyoo rek. Bu ko defee ñu daal di sóobu ci li nga xam mooy waxtaan wi. Kon Ahmadul Xaadim, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بخير هذه المدينة وخير ما فيها، وأعوذ بك من شر وشر ما فيها، وبابن مسعود وجاه ابن الصلاح وحين البلاء والضر عيني وكلم يا الله بالمصطفى سندي يا الله. Seydina Mohamed, ñoo ngi lay ziar. Di ziar Thierno bu baax a baax a baax. Di sant Yàlla bu wér. Aussi di ñaan lépp li nga xamante ni ñoo ngi koy bëgg ci émission bi di dars bi, Yàlla suñu borom defal ñu ci lu faax suñu jot. Incha allahu taala.
Kon
ñu ngi nuyu ñëpp, waa téléspectateur u Tacko TV yëpp, ñoo ngi leen di nuyu ñoom it bu baax a baax.
Incha allah ñu ngi lay fay bu baax, Ahmadul Xadim Bamba borom jàmm ñi. Bu ko defee Cerno Abdourahmane, yow la ñuy jox nga nuyoo, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن برزخ البرازخ مولاي وسيدي أبي العباس أحمد بن محمد السالم التجاني رضي الله عنه وأرضاه عنا به آمين. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñu bokkal Yàlla, ñoo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo gi nag Serigne Miftah mi nga xam ne moom moo ñu invité. Di nuyu suñu naataango bi di Serigne Xaadimul Xadim, ni nga ko waxee. Di nuyu mbooleem koo xam ne daal mu ngi ñuy seetaan ci heure bii ci chaîne bi muy suñu chaîne bi muy Tacko TV. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Serigne Miftah.
Amin ya rabbal alamin. Yal na Yàlla defal ñu loolu ñun ñëpp.
Amin ya rabbal
Kon nag ñu ngi leen nuyu baax ci ziyaaraat yooyu nga xam ne yu am solo la, mbokk yi lay taayalee ko jotaay bi. Jotaay bi nag nee naa leen émission bi moom dars bi la tudd. Dars bi nag ku ko wax di nga jox, di nga wax joxe bind. Kon nag ci loolu nga xam ne mooy joxe mbind mi ci lañ bëgg a ñëw incha allah. Ci lañ bëgg a ñëw kemtalaayil minute yu néew rek incha allah yi nga xam ne moom la ñu am. Bu ko defee tey li nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee dina nekk ñaari point ba ñetti point. Ndax dañoo war a waxtaanee ci mbir moo xam ne mbir mu yitteel la ci réew mi ñu nekk di Sénégal, te mooy at talaax, mooy wàllum fase. Fase jigéen. Mu mel ne am na ñoo xam ne ñu ngi koy def te bàyyiwuñ ci xel. Te mooy nu mer ñëwee rek ñu fase noona. Nu leen ndaw si mettatalee rek ñu fase noona. Te xamuñ ni fase dañ ko tëralaloon ay règle yoo xam ne ki war a fase ci lay jaar. Fase yooyu nag ci lañ bëgg a waxtaanee ñett ba ñeent ci ay point. Bi ci njëkk war nañoo waxtaanee baatub may naa la sa baat. Nan la ko réew mi déggee ak lan la ci diine wax. Beneen bi ci des war nañoo waxtaanee baatub fase naa la. Lan la ci diine wax ak nan lañ ko déggee. Xam naa bi may ñetteelee bu fekkee dana ci xaj mooy idda bi nga xam ne danañ ko iddaloo jigéen buñ ko fasee. Jigéen jëkkëram fase ko, ñu ne ko da ngaa war a iddaw. Idda jooju lan la ci lislaam jublu? Lan moom mooy xikma bi nga xam ne moo nekk ci biir loolu? Kemtalaayal point yooyu moom la ñu war a waxtaanee. Xam naa du ma ci soro, damay bàyyi ko ci ki nga damay njëkkee ci ki nga xam ne mooy Xaadimul Xadim. Laaj ko point bu njëkk mooy Xaadimul Xadim, réew mi nga xam ne fi lañ di dund te mooy Sénégal, ñoom baatu may naa la sa baat nan lañ ko déggee en tant que li nga xam ne mooy sénégalais?
Jërëjëf Seydina Mohamed Al Miftah. Bon, baatu may naa la sa baat moom, buñ ko seetloo ñun niñ ko déggee, ñun sénégalais, mooy fase naa la rek.
Est-ce que
Waaw, mooy comme am nga jabar, yéen a ngi dund, Yàlla def na Xuloo ngeen, wala coow am na, wala jaxasoo am na, wala réeroo am na, nga ni da nga koy yeewi, nga ne ko may naa la sa baat.
Nga ne ko may naa la.
Voilà, yi ñu ci jublu mooy may naa la sa baat, demal ñibbi seen kër, wala xeet yu demee noonu. Waaye nag biir may naa la sa baat boobu it, jàpp nañ ci ni rek bu takk jotee ñu dem, bu ñu waxtaanaatee juboo, daal di yoraat suñu jabar suñu biir kër, wala bu toogee mën nañ ko sax ni ko may naa la sa baat. Sur le sang paa yi ñëw waxtaan si ak yooyu waa kër gi, ñu dajaloo waxtaan, déggoo, ñu juboowaat, nga toog, ñu daan ñii ñu ñibbi, ñun may naa la sa baat, noonu lañu ko déggee.
Maanaam ñu defaraat sëy bi.
Ñu defaraat sëy bi, noonu lañu déggee may naa la sa baat. May naa la sa baat moom dañ ko jàppee comme ni nit di fasee nit rek. Ne ko fase naa la, nga daal di dem.
Noonu lañ ko
Wala fase naa la, ñu ne la déet, ëpp naa def. Dajaloo waxtaan, ne la déet, jàppal, jël kii fat ci biir kër gi, jël ku góor ki teg fële, ne ko nangam ak nangam, erreur la, dafa juum, dan kiiwul, ngeen waxtaan. Bu ko defee ñu arrangé ko, ñi ñi ñibbi. Après mu ku nekk duggaat sa biir néeg.
Noonu rek.
Problème ba jeex. Moom noonu lañ jàppee may naa la sa baat.
Noonu daal Moom lañ jàppee fase.
Maanaam dañ koo jàppee ni fase rek. Voilà, mën naa dog, mën nañ koo waxtaane, ñu juboowaat, nga toog ci biir kër gi. Noonu lañ jàppee may naa la sa baat.
Ñu toog ci biir kër. Est-ce que ndax moom ni ñu jàppee baatu fase naa la, ndax moom lañ jàppee baatu may naa la sa baat?
Waaw, li ëpp ci réew mi moom, fase naa la, may naa la sa baat, yeewi naa la, boo fi bàyyee yaa toogee yaa fi bàyyi sa bopp, ñibbil seen kër, nangam, yooyu yëpp benn baat bi lañ ko jàppee rek.
Benn baat bi rek la.
Benn baat bi lañ ko jàppee.
Ba kon boo ni woon sa soxna fa may naa la sa baat, bu gaa yi ñëwee waxtaanaat tamit mën nañ la kaa joxaat rek noonu. Mën nga koo fayliwaat.
Waaw, loolu laal lañ jàpp. Boo nee sa jabar may naa la sa baat, bu paa bi ne ëpp naa def ak mère bi, ñu ñëw toog fat fee ci néeg ba waxtaan. Bu ngeen jubóowee nga toog, loolu lañ ko jàppee moom.
Lañ ko jàppee.
Waaw, bon, jàpp ñu ni am na lu extraordinaire wala lu beru lu ci nekk.
Lu beru ci loolu.
Li ci jàpp daal mooy comme fase la rek. Boo paree waxtaan ak sa jabar, bu ngeen jubóowaatee, bon, xëy na nag dinañ jàpp ni ñoom di nga bind benn fase.
Comme fase.
Waaw, waaye nag mën nañ koo arranger mu toog ci biir kër.
Mën nañ ko arrangé. Kon daal ñaari baat yooyu amul wuute ci réew mi di Sénégal.
Waaw, amul wute ci Sénégal.
Mooy baatu fase naa la ak baatu may naa la sa baat.
Fase naa la ak Amul wute ci Sénégal.
Amul wuute ci Sénégal.
Amul wute ci Sénégal.
Ah, jërëjëf Ahmadul Khadim.
Waaw. Ci xëy na peut-être feneen, waaye ci nit Sénégalais lam daay moom Amul wute ci
Sénégal. Amul wuute ci ñoom. Ah, kon yàlla na Yàlla def jàmm. Kon moom réew mi jàppee ko noonu rek, yëg ni kon xëy na diggante may naa la sa baat ak fase naa la, ci ni ko réew mi déggee, benn baat la rek.
Benn baat la rek.
Bu la neexee booy fase sa soxna nga ni ko may naa la sa Bu la neexee nga ni ko fase naa la.
May naa la sa baat. Bu la neexee nga ne ko fase naa la, bu la neexee nga ne ko ñibbil seen kër, bu la neexee nga ne ko yaa fi bàyyi sa bopp.
Yaa fi bàyyi sa bopp. Kon nag ñu ñëw ci wàllum diine ji, ba xam diine moom nu mu déggee loolu. Cerno Abdourahmane, maa ngi lay ziaraat bu baax a baax, di la laaj li nga xam ne moom laa laaj Xaadimul Xadim, mooy wàllum réew mi ñuy dund te mooy Sénégal. Baatu fase naa la ak baatu may naa la sa baat, Xaadimul Xadim nee na ñoom ñaar ñoo bokk benn àtte ci réew mi. Léegi nag wàllu diine la ñuy dugg, xel day daw. Léegi ma lay laaj ci diine, ndax ñaari baat yooyu ñoom ñoo tolloo benn daraja ci li nga xam ne moom mooy àtte, wala tolloo wuñ daraja?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, laaj nga question bu am solo. Sëriñ Xaadimul Xadim dana am fu ma d'accord ak moom, dana am foo xam ne itam du ma d'accord ak moom. Wàllum ñaari baat yooyu nga wax noonu, muy wàllum baat fase naa la ak may naa la sa baat. Diine bale moo ci àtte ci diine la ñu jàng ci téere yi, bala nga kaa àtte da ngay xam aaday réew mi. Téere yi dafa am lu ñu jàngee ak lu ñu jàngalee ni bo baat bi boo ko waxee fase tàbbi na ci. Waaye loolu muy aaday arab. Aaday arab nag kenn du ko jël di ko sukkandikoo ci sa aadam réew. Moo tax ñun suñuy réew dafa am lu ñuy fasee. Bu fekkee wolof mi day naan fase naa la, wala mu ne la may naa la Sabaat.
Sa baat.
Tukulóor bi itam dafa am baat bi muy wax moom itam, séeréer bi itam naka noonu. Fekk ñoom buñ ko waxee ci seen aada rek jàppee nañ ko loolu moom fase la.
Fase la.
Diina nag dafay wax na bépp baat boo xam ne yéen yéen a ko aada woo, ngeen xam ne yéen bu ngeen ko waxee na ngeen ci jublu mooy fase seen jabar, boo ko waxee fase tàbbi na ci. Comme tey wolof bu nee fase naa la, lam ci jublu mooy fase ko. Kon bu boobaa fase dafay tàbbi. Wa kadalika bu ko ne itam may naa la sa baat. Fi ma d'accord la moom mooy yaa fi bàyyi sa bopp. Yaa fi bàyyi sa bopp kinaaya la. Kinaaya nag charia du ci gaaw a atteewu.
Est-ce que
Yaa fi bàyyi sa bopp.
Yaa bàyyi sa bopp.
Charia du ci gaaw a dugg. Daf koy naan loo ci jublu. Boo ne sa jabar yaa fi bàyyi sa bopp, charia da koy naan loo ci jublu. Ndax dafa am lu ñuy wax siyaaqul kalaam ak sibaaqul kalaam. Li tax wax ji ñëw ak wax ji façon bi nga ko waxee. Dañuy xool lan moo taxoon, ban conséquence la la fekkoon ba nga ne soxna si yaa fi bàyyi sa bopp.
Moo tax charia du jékki-jékki ne fase tàbbi na, da lay laaj. Bu la ne bu fekkee da nga ko ne la ma ci jublu mooy fase ko, mu ne ah kon fase tàbbi na.
Kon fase tàbbi.
Boo ne non jublu ma, dama ko ne daf ne man kër gi dafa xat ci man, damaa bëgg a dem suñu kër. Ma ne ko yaa fi bàyyi sa bopp. Même bu fekkoon ne sax fase la ci jublu woon, mais comme ku wax ne bii muy layam, charia du ci dugg, da koy bàyyi ak boppam. Moo tax muy wa ghayruhu kinaayatun wa duyina. Wa duyina mooy dañ koy bàyyi ak diineem. Moo tax ma ne ko dana am fu ma d'accord ak yow, dana am foo xam ne du ma d'accord ak yow. Ci suñu aada ñun, boo nee fase naa la ak may naa la sa baat, fase tàbbi na. Yeneen ñi nag moom ay kinaaya la. Kinaaya nag charia da ciy tey.
Da ciy tey.
Defe naa tontu na li nga bëgg a wax.
Li nga tontu leer na naññi. Li nga tontu leer na naññi, waaye baatu may naa la sa baat.
Waaw.
Ak fase naa la boobu, bëgg naa cee ñëwaat ak yow.
Bismillah.
Ndaxte ndax jigéen boo nee ko may naa la sa baat, man nga ko fayliwaat mu dem? Maanaam ndax mën nga ko fayliwaat mu ñëwaat? Ak ndax boo ko mayee baat rek ci sa at dafa war a génn kër gi dem?
Waaw, fa lillahi alhamdu wa shukur. Ba tey jigéen boo ko fasee, amoo droit di ko génne kër gi. Moom itam amoo droit di génn kër gi. Doonte na ñun aada wuñ ko, waaye charia da kaa tere. Yaa ngi dem ci suratu talaaq, Yàlla nee la ginnaaw audu billahi min ashaitan arrajim, ya ayuha nabiyu ida tallaqtumu nnisaa fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda, mu ne wattaqu llaha rabbakum laa tuxrijuhunna min buyutihinna. Yéen ñi fase nag, na ngeen ragal Yàlla, bu leen génnee jigéen ñi ci seeni néeg. Loolu espèce su toroxal la. Ñoom itam wala yaxruj na, bu ñu génn ci néeg bi. Lu ko waral loolu espèce su yàqamti la. Bàyyi leen fa ñu nekk ci biir néeg bi. Boo ko defee ay jour mën naa am muy sangu di ci toilette di ci daagoog, seytaane moo nekkoon seen diggante, dem ngeen jiboowaat.
Ngeen juboowaat.
Loolu mën na nekk. Moo tax jigéen kenn du ko fase bu génn. Yow itam doo jël bagaasam sànni ko ne ko génnal sama kër ci biti. Loolu dafa xaraam ci diine. Bu nit waxee loolu jigéen nag moom, jigéen ji sharia daf ko wax na toogagum ci kër gi. Faylisi bi nag ça dépend ci lim fase. Bu fekkee dafa ne araamal naa la, faylisi amu ci. Loolu sharia mu ngi koy jàppee batta, parce que ñetti fase ñoo am: at talaaqul rajiyu, at talaaqul bainu, at talaaqul batta. Al bainu mooy, dégg nga de, al rajiyu mooy nga fase jigéen faylisi ko, mën na nekk léegi léegi. Mais sànq itam am na loo wax ci sa kàddu, nga wax sa papa ak sa yaay, wax leen nangam nangam, ñu arrangé ko mu kii. Non, non, charia du nangu loolu. Loolu seedeel nga bëgg a def, seedeel sa papa ak sa yaay, sa rak, sa doom, duñ la seedeel. Seedeel bi itam dañ kaa sopp, mais du papa lay doon, parce que papa dafa yërëm doom. Du nekk rakk ndax du maandu. Waaye keneen la koo xam ni jaamur la, moom moo ñëw seedal la ni yow fase woon nga sa jabar, moom moo seedal la ni faylisi nga sa jabar, pour bu ëllëgee mu ne ah man de déggoon naa te waxoon na ma ko itam fase na jabar ji. Waaye papa du dem ci mbedd bi naan sama doom bi fase woon na, du ko wax. Moo tax wanu dibal ishaadu, waaye du nekk waalidayni. Waaw, dafay nekk keneen. Waaw, faylisi bi tamit mën na nekk nga fase ko léegi, indiwaat ko léegi. Waaye loolu day fekk baat bi nga fase, da nga ne fase naa la rek yem ci, wala nga ne ko may naa la sa baat rek yem ci. Waaye am na baat yoo xam ne boo ko waxee fayli ci amu si. Wallahu taala alam.
Kon laalaale nga bi nga xam ne moo ci waroon topp, te mooy baatu may naa la sa baat.
Waaw.
Kon baatu may naa la sa baat boo ko waxee jigéen tamit mën nga koo fayli ji.
Waaw, may naa la sa baat, loolu yëpp xam nga bu ñu delloo ca gannaaw. Fase naa la baat la, baat la boo xam ne wolof a ko moom, waaye ci arab la ko jëlee. Fase naa la mooy faaraqtuki. Faaraqtuki, séparé wu naa ak yow. Dafa mel ni soxna si danga kaa yeewoon, léegi nga fase ko. Mooy talaaq ba tey. Fase bi. May naa la sa baat. Dafa mel ni da ngaa jëloon buum takk ko ci, yeew ko ci buumu, ci baatu soxna si. Léegi nag nga yeewi ko, bàyyi ko. Loolu la arab di tuddee talaaq.
Talaaq.
Yooyu la wolof jàpp ne fase, ndax danga kaa yeewoon. Ak lan may ko baatam, ndax da ngaa téewoon ci baat bi. Ñaari baat yooyu dañ kaa jël xiyaas ko ci baatu arab yi. Moo tax ñaari boobu ci wax rek fase da ciy tàbbi, waaye nag ci kaw charte. Ci kaw charte. Circonstance bi nga ko waxee. Nekkoo di gént. Bu fekkee ci gént nga waxee soxna fase naa la, fase tàbbiwut. Na fekk itam naanoo woon soow mandi. Waaye bu fekkee dangaa naan sàngara ne fase naa sama soxna, ah, dafay tàbbi. Na fekk itam fekkuñu la ci mbooloo boo xam ne yaa ko moom. Am fa cër lool. Am ku la dee ne la nga fase léegi sa soxna ci ñëpp dégg ko, wa illaa ñoom mbaj la ci biir mbooloo mi. Boobaa da ngay ne fase naa sama soxna, da nga koy wax. Waaye loolu fase du si tàbbi, ndax laa talaaqa fi iglaqin. Ku ñu forcé bu fase itam fase du tàbbi. Moo tax wàllum fase daal war nañ cee tey.
War nañ ci tey daal. Kon daal wàllum fase daal xaw naa doy waar, ndax ñaari baat yooyu dafa mel ne am na ñu koy séddale. Ci diggante baatum fase naa la ak may naa la sa baat. Dafa mel ne am na buñ ci gënoon a fooral. Mooy baatum may naa la sa baat. Dafa mel ne am na ñoo xam ne dañoo bañ ni jigéen boo nee ko may naa la sa baat, dootoo ko mën a fayli.
Waaw, loolu attey aada la. Ñun attey sharia la ñuy wax.
Attey sharia dafa am moo yu ñuy teg yoo xam ne boo ko waxee, jàpp na li mënoo koo jël si ndax batta lañ koy tuddee. Mooy xaraamal naa la moo ci gën a leer. Jàppee naa la ko médd moo ci gën a leer. Dégg nga de? Yii ñoo ci gën a leer, ya ca des yëpp charia da ciy tey. Aada am na lu muy réyal, fekk charia du ko réyal. May naa la sa baat ak fase naa la yëpp, charia la mu koy jàppee rek mooy benn gum. Benn gum la koy jàppee. Xanaa nga nag nga jublu ci leneen. Boo ci jubloo leneen nag, loolu bu boobaa yaa àtte sa bopp. Waaye charia moom benn lay jàpp.
Benn rek la lay jàppee.
Waaw kay, ma ngoog.
Est-ce que kon loolu leer na ci li nga xam ne mooy charia bi. Charia nag moom yaakaar naa moom mooy daj dellu gi. Mooy ki nga xam ne moom booy làmbu xel ba daj charia day taxaw. Kon moo tax buñ tegee ko nga xam ne day wax ci askan wi it, foog ñu teg ko nga xam ne day wax ci diine ji. Te mooy qaala Allahu ji ak qaala rasul ji. Loolu moom moo tax ñu laajee ko noonu. Bu ko defee ñu xam ne rek dégg ngeen li nga xam ne moom la ci Cerno leeral. Te mooy moom daanaka jàpp na ne ñaari baat yi benn lañ. Te mooy baatu fase naa la ak baatu may naa la sa baat. Insisté naa ci moom, def na ko benn baat. Kon loolu moom am na solo. Xaadimul xaadim. Maanaam li nga xam ni moom ba léegi ci aada la ci réew mi. Bëgg nañ cee am tamit li nga xam ne moom mooy ay jàngat. Ndax ci réew mi la ñuy dund. Ci wàllum lépp nag dafay delluwaat ci wàllum nikaax, wàllum sëy. Maanaam réew mii di Sénégal dañ fi seetlu benn phénomène boo xam ne daf fiy daw ci wàllum sëy. Xamuma nag maanaam daf ci bokk, diine ko fi indi wala aada moom moo ko fi indi. Bëggoon nañ ko cee waxtaanee. Mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy tënju. Te bu ñuy tënju ñu leen di wax ni kiy tënju dafa war a teel a julli. Moom balaa waxtu, moom balaa nit ñooy julli, dafa war a julli. Kiy tënju dafa war a amee ab paaka. Dafa war a muur bay muur ay noppam. Kiy tënju dafa war di socc. Dafa war di fu mu toll di tudd Yàlla. Yooyu noonu nga xam ne laafal nañ ko lépp ci biir kër nga xam ne dafay tënju. Ndax loolu maanaam aada ji moo ko fi indi wala lan la? Loolu aaday réew mi la wala?
Jërëjëf Seydina Mohamed. Yaa oustaz wax na lu am solo sànq ci fase.
Wallaay.
Bokk na ci fase yoo xamante ni ci Sénégal ci wàllum fase rek. Da nga ci gis koo xamante ne danaan la su ma naratee séq ak yow, Yàlla naa séq ak sama waajur. Da ngay gis ñoo xam ne dañ koy def ci seen soxna. Yeewee ko noonu ba pare.
Yeewee ko noonu.
Ay fan rek la ñuy toogaat rek ñu gis jubóowaat nañ.
Ñu man ñuy jubalewaat ko.
Loolu am na ci dëkk bi.
Am na ci dëkk.
Du jeex. Am na ñoo xamante ni am fase nañ juróomi fase. Waaye ba léegi ñu ngi sëy ak seeni jabar.
Oustaz, loolu boo ko defee da ngay mën a jëliwaat soxna si.
Waaw, bu fekkee dafa wax na bu ma naree delluwaat ci yow, Yàlla naa dellu ci sama Sama waajur.
waajur.
Loolu mooy dakaa xaraam.
Yàlla naa ànd ak sama waajur.
Loolu mooy dakaa xaraamal. Bu ko kenn dugal ci zihaar. Bu fekkoon ne dafa wax na sa kanam dafa nduroog sama kanamu waajur. Waaw, wa gayruhu kinaayatun wa duyina. Bu fekkee dafa wax li jëm ci wàllum, Yàlla ma Yàlla jéggal. Kanam rek, wax kanamam rek. Waaw, kanamu soxnam. Waxuma bii nag. Dafa nduroog waajuram. Wala gannaawam dafa nduroog waajuram. Loolu dañ koy tuddee zihaar. Bu fekkee zihaar dafa am ay sanction yu ñu koy teg rek. Sanction yi bu ko defee rek après mën na jël soxnaam.
Mën na jëlaat.
Mais wa am maa nag bu ma sekkaat ak yow, kon
Yàlla naa mel ni ku séq ak sama waajur.
Waaw, bu fekkee dafa wax ne bu fekkee ni sekkaat naa ak yow, kon de dafa mel ni sekkaat naa ak sama waajur. Mooy loolu kon mooy dafa jël yaayam la mu xaraamee ci moom, soxnam xaraamee ci moom. Mais bu dul loolu dafay xaw a nduroo espèce waat. Parce que li nga ko waxee dafa xaw a nduroo espèce waat. Bu ma naree sekkaat ak yow, Yàlla naa sekkaat, dafa am espèce waat. Mais ci charia dañ koy teg daan pour mu bàyyi ko. Nañ fa teg benn fase. Nañ fa teg fase. Ñu ne ko fase bi am na. Ñu bañ kaa atte ci espèce waat bi. Parce que waat billaahi la ñuy waatee wala wallaahi wala tallaahi. Mais kii dafa jël yaayam li mu xaraamee ci moom, jël soxnaam teg ko foofu. Ta ñett nga ciy teg. Bu ko ci tegal sax benn, tegal ko ci ñett.
Ñetti fase lañ
ci madhabu Maliki. Tegal ko ñett ngir mu mën a xaraamal loolu dootu ko defaat. Est-ce que dégg nga li mu laaj?
Kon boobaa dootul mën a fayliwaat ndaw si.
Déedéet, foog beneen borom kër takk ko ci ay sartam yu mat sëkk, dem ba fase ko na nga doog kaa jëlaat.
Nga door kaa jëlaat.
Parce que li mu wax dafa dangereux. Dafa jël yaayam teg, jël soxnaam teg, tool na lele.
Méngale leen.
Kon yaay mënu koo takk bi laa yawmi diin. Wa hakaza kon soxna si dañuy jël ñett teg ko ci kawam. Waaye bu ne woon nag dafa nduroo. Tashbihu nduróole. Bu fekkoon dafa nduróole soxna si ak yaay ji, ñu teg, jël daan bu ñuy teg, teg ko ci kawam. Bu daan boobu jeex, mu jëlaat soxna.
Mu daal di jëlaat soxna.
Waaye fii dafa ëpp.
Jazakallahu xayran. Kon Ahmadul Xadim.
Gis nga ko de. Noonu la demee rek, gis nga noonu la demee. Mais parfois, comme li nga laaj léegi Seydina Mohamed, gis nga ñiy tënj, bari na ñoo xamante ni loolu ñu leen di wax dañuy jàpp ni diine leen ko teg. Keroog am na benn soxna bu doon wax naan, xaw ma dañoo amoon tudd, am na lu ñu amoon daal. Mu ne Mu ne man sama yaay du mën a dem ndax dañuy day ténj. Ma ne ko sa yaay ténj rek kay waru koo teree mën a dem foofu. Sa yaay kay moom bu ko neexee nay doxi soxlaam, di jëndi, di dugg ci marché bi, di ñëw, di jëndi ay mbiram ak yooyu. Ténj doxul ci digganteem ak yooyu. Mu ne noonu loolu moom diine da koo tere moom. Ma ne ko ah, diine ji de wax dëgg Yàlla yaakaar naa ne bu fekkee ne am na lu muy tere ci sa yaay pour mu ñaawlu la rek, bañ a nekk koo xamante ni day taaroo ko rafet ak di kii ak yooyu. Waaw, na toroxlu ci jëmmam daal ba koo xool xam ni am na ci naqar gu mu nekk. Mais nag terewu ko doxee ay soxlaam. Mais léegi dem nañ ba nit ñi léegi fi mu nekk nii ay paaka ngay gàddoog, ah, booy dox da ngay mel ni ku am gaaf. Loolu moom dem nañ ba nit ñi ñun ñëpp jàpp nañ ni diine moo ko doxalee noonu. Fi mu nekk nii bëri na ñoo xamante ni boo leen ci doon gindi ci dara sax di wax naan diine da koo tegee neneen sax, yow la ñuy jàppee dof. Ñoom jàpp nañu loolu ñuy doxee moom diine moo leen ko sant.
Diine moo leen ko sant.
Waaw, te ñun moom dañu dem ba suñu aada yi, yenn aada yi dañ ko dugal lool ba mu saf sap sap ci diine. Moo tax parfois lijjanti yenn mbir yi di xaw a jafe. Parce que fi mu nekk nii ki nekk ci ki nga xamante ni dafa nekk ci day dox ci aada ji. Day dem ba aada jooju da koy gënal fuuf, day gën a digg aada ji ka diine ji. Nga xamante ni daanaka diine sax dana wax sax mu dàq waxi diine ji teg waxi aada ji tellement ni mu safee ci moom sàpp te mu yàgg koo dégg. Ba mu dem ba yaakaar ni loolu moom mooy aada ji.
Loolu mooy aada ji.
Waaw, loolu moom mooy diine ji. Bari na ci réew mi. Mais nag Sénégal moo bindoo noonu. Parce que Sénégal dafa nekk réew moo xamante ni xel daf fee ëpp doole diine ak aada ak xel daf fee ëpp doole diine.
Mooy li Mooy li Seydi Hadji Malick waxoon.
ci yenn yi. Voilà, waaw, diine du fi daan aada mukk.
Dana fi yéex a daan.
Waaw, diine dina fi yéex a daan aada. Parce que aada fi mu nekk nii moo fi am benn doole boo xamante ni fi mu nekk nii daanaka da ngay gis koo xamante ni day gëm dëgg dëgg ni jàng Alxuraan, di gëstu diine, di dox. Mais am na ci détails yu ndaw ndawaan yoo xamante ni rek bu ci excès rek day catégorique ci aada ji. Ba fàttani sax moom jàng na Alxuraan.
Fàttali ne jàmbaar la.
Waaw, parce que tellement aada jooju moo dem ba am doole ci moom ba jàpp ni moom aada ji diine la quoi.
Aada ji diine.
Waaw, loolu moom dafay am ci dëkk bi.
Ndeysaan.
Mais nag loolu moom yaakaar naa ni du lu diine teg soxna suy teeñ ji moom. Waaw, en tout cas nag nit ñi ñoom jàpp nañ ni ñun Sénégal, Sénégalais lambda jàpp nañ ni diine ñooñu ko teg. Fi mu nekk nii am na ci ñoom seen yaay buy teeñ sax du génn kër gi.
Mais mën na bañ a nekk lu garaaw it xanaa loo xam ne moom diine même bu dee santaane wu ko it mën na ko bañ a ñaawlu.
Waaw, mën na ko bañ a ñaawlu moom, mën na ko bañ a ñaawlu parce que tamit loolu dafa kii rek yóbbu ci affaire bi ci extrémité. Maanaam buñ la ni woon mën ngaa yem ci jàpp rek. Nga yow bàyyeewaale fa lépp. Bàyyi sangu, bàyyi jàpp, bàyyi lépp, te yow dafa am fu ñu la ko yemale woon rek. Mais ngir nga bëgg yow fegu ci lépp rek, nga fegu lépp yow far benn Waaw.
nga bàyyi lépp. Loolu daal mooy réew mi.
Loolu mooy réew mi.
Thierno Abdourahmane.
Waaw.
Ñu ñëw ci diine ji ba xam diine moom lu mu wax ci loolu, maanaam jigéen ñi nga xam ne dafay tënj. Sart yi ñu ko teg, maanaam yi nga xam ne moom la ko réew mi teg bari lool. Ci gàddu soccu baag, gàddu paaka baag, muur ba muur nopp yaag, teel a julleeg, yooyu yëpp ñu teg ko ko. Ba du génn ak yooyu yëpp ñu teg ko ko. Maanaam loolu moom ndax diine la wala maanaam dama wala ak bu fekkee diine ko ko teg, diine moom fan la ci yem?
Waaw, loolu dañuy wax na dañoo seetlu nag du lépp. Sénégal kon ñaari bés la ñuy doon ay jullit kon.
Est-ce que
Mooy aljuma ak bu ñuy tënj. Ndax socc l'islam daf la ko digal rek.
La ko digal.
Lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bis siwaaki inda kulli salaa. Julli dafa war a socc rek benn ngoog. Teel a julli loolu koy chaque jour la. Waaye nekkul sax ngay bàyyi bay tënj. Paaka amul ci diine. Jël paaka yore kook am na leen lu ñuy dool yëre yu ñuul kukku yi. Yëre yu ñuul kukk yi di ko sol. Am na leen luñ ci jël ñun ci suñuy aada ñun. Bu timis xasee ba jot da ngay tàllal say tànk jublu ko penku. Doo ko wëlbati ba salaatul isha.
Ñun ñi am na ci.
Yooyu yëpp ay aada la waaye du diine. Loolu lépp kenn tegu la ko. Xam nga lu la diine teg? Ñaari mbir. Te ñaari mbir yooyu tamit dafa am li tax. Gàttal tànk, bàyyi sañse yu bari, jeex na.
Kon yooyu de xanaa même bu dul woon ak teeñ tere woon na ko de.
Tere woon na ko, waaye bii dafa am li tax encore mu tere ko.
Bismillah.
Boo gàttoon tànk da ngay gën a gàttal tànk. Boo doon moytu sañse yu ëpp yi da ngay gën a moytu sañse yu ëpp yi. Parce que boo guddalee tànk gannaaw sa borom kër ba mu faatoo, dañ naan aha, est-ce que amul ku mu complot woon ñu rey jëkkër ja?
Wala yàkkamti woon na ko.
Fa la yàqamti woon. Gis nga ko de, da ngay indi problème. Beneen bi itam, booy doxi say soxla, bu ca leneen feeñee, amaana ñu tuumaal ko keneen. Léegi da ngay toog pour ñu xamaale est-ce que wan nga lor wala wan noo lor. Benn ñaareel ba mooy nga wone ni sa jëkkër la mu dem barsax metti na la. Mais booy génn kër gi rek dafay wane ni yow, waaw, da nga cee kontaan, da nga yàqamti war génn, comme la nga wax rek, da ngaa nekkoon benn espèce picc boo xam ne dañ ko dugaloon ci kaaf.
Mu yàkkamtee.
Mu yàqamtee génn, ngay gauche droite. Léegi charia li mu la wax mooy al ihdaad, mooy nga bañ a maquillé wu, bañ a lipp lèvre, Bañ a def seen yooyu yu rafet yooyu yëpp.
Pose ongle yeeg.
Yooyu yëpp nga bañ koo def. Pose ongle moom naka jekk dafa xaraam.
Dafa
Waaw, yooyu yëpp nag nga bañ koo def. Saabu yu neex a neex a neex yëpp nga bañ koo laal.
Nga moytu ko.
Nga moytu parfum yu neex yi, moytu cuuraay yu neex yi. Yére bu la neex nag solal, waaye nga bàyyi ñoom ganilaa yu cher yeeg jasneer yeeg yu cuub yi, nga moytu ko, sol yu simple yi rek. Sa ëtt kër yaa ko moom, doxal fu la neex. Mbedd mi nag moom, bu fekkee da nga am aaju urgent boo xam ne boo fa demul dafa am lu muy yàq, man nga faa dem. Lu gën a baax, bàyyil ba guddi nag, nga dem fa ndànk, jaale fa nga war a jaale, joxe la nga war a joxe. Boo amee ku la demal marché, bul dem. Boo amee ku lay demal ci bitig ba, bul dem. Boo amul nag ku lay demal marché, amoo ku lay demal bitig ba, demal. Da ngaa am liggéey aussi. Bu fekkee ni boo toogee liggéey ba mën naa dem te kenn du la dàkk, te itam xam nga ni fa ngay sukkandikoo ci sa dund.
Ci sa nga dund.
Man ngaa toog ba jeexal te kenn du la dàq, mën ngaa toog. Bu fekkee xam nga ni nag moom boo ténjoo toog fi dañ lay dàq, nga yàqule, kon doo am loo lekk. Boobaa charia mën na laa may nga dem, mais na nga sàmmante ak tee sa làmmiñ, ànd ak yére yu jot. Yére yu jot yooyu nag moom ñuy wax noonu, loolu même boo ténjuwul da nga war a sol yére yu jot.
Sol yére yu jot.
Même boo ténjuwul da nga war a sol yére yu jot. Kon daal comportement wu jigéenu jullit bi mu war a yore ci biti avant borom këram di faatu, boobu noonu lañ ko wax ni bu borom këram faatoo na ko gën a dëggal.
Moom la ko war a Kon daal diine ji moom tarkal diine ji lañ déggul daal.
Kon jeex na. Dafa simple. Waaw, diine lañ déggul.
Daa mel daal diine ji daal lañ desee dégg.
Dégguñu ko.
Mooy li Xaadim wax ni daal aada ji dafa mel daf fi riig Riigu lool.
Ah, loolu la. Ah, loolu la, aada moom mun diine fii.
Ndax xam naa ne daal boo gisee doxalin yi di nga xam ni aada am na fi doole lool ci lépp nag, ci lépp, ci cadre yëpp.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Kon xam naa Ahmad, damay ñëwaat ak yow ci point bi nga xam ni souligné woon naa ko, ni bëgg naa koo laajte, te mooy wàllum idda. Daanaka xam naa moom sorewul ak lii ñuy génn. Maanaam jigéen ji jëkkëram faatu na, ñu ni ko da ngay iddaw. Idda jooju maanaam nan la ko réew mi gisee, nan la ko aada gisee? Maanaam dañoo jàpp ni réew mi, maanaam dañoo jàpp ni ndax idda jooju ndaw si di iddaw, l'islam da ko cee bëgg a tënk, wala l'islam dafa soxor rek waaye mënoon naa bàyyi ndaw sa ci saasa mu dem, wala maanaam l'islam daal lan mooy jubluwaayam ba tax mu ne ndaw si jëkkëram fase na ko, amatul ci moom soxla? Kon lan moo tax l'islam di ko tënkaat, di ko toogloowaat ay fan? Yow loolu lan moo ci sa gis-gis, maanaam ci rii nga xam ne moom la ko réew mi di dundee?
Waaw, jërëjëf Seydina Mohamed. Mais man ni ma ko gisee, ni ko di ni askan wi gisee, ñu ci ëpp. Askan wi bëri na ñoo xam te ni ñi ngi def idda sax xamuñu lan moo tax ñuy iddaw. Man mii tamit jëmmi idda, parfois dama ciy poser ay questions yu bari sama bopp.
Ndeysaan.
Parce que damay toog, ñu ne nit kat buñ ko jëkkër ji yeewee, war naa toog 3 weer. Ñu toog ñetti fóot doog a am indépendance. Parfois ma gis ci koo xamante ni dañ koy fase ñetti yoon. Maanaam lu njëkk li bi may booy laaj, booy gëstu, dañ la naan ngir ñu mën a juboo, juboo am ci diggante bi. Comme ni ko oustaz xawee brosé sànq. Maanaam bu toile toog sangoog diggante bi ne ci kër gi waxtaan, saytaane mën naa génn, ngeen juboowaat. Léegi ma ni kon loolu mën naa nekk. Waaye ma daw ba mu yàgg ma ni des fois kat ñu fase nit ñetti yoon. Te koo fase nit ñetti yoon moom araam na la, mënatu koo takk. Ba pare ñu ne ko day iddawu 3 weer. Maanaam idda googu lan mooy jubluwaay bi? Ñu ne parfois kat dees na da pour ñu xool ndax am war na lor war a war na lor balaa muy ànd ak keneen. Ba tey loolu ñu ne nag loolu mën naa nekk. Léegi nag parfois nit dañ koy libéré. Mu toog benn weer rek daal di gis faute. Ça veut dire que ni kon moom tollul diggante. Léegi ma ni pourquoi idda gi war a mën a continuer ba mu mat 3 weer?
Ba mu mat 3
Bu fekkee ni juboo lañ ciy xaar, te kii nga fase ñetti yoon moom mënatoo leen a juboo, mënatoo leen a ànd, te dara doxaatul ci diggante bi. Ba pare léegi ñuy xaar faute ci moom. Yàlla def na gis na faute benn yoon. Ku gis benn faute benn yoon kon wanul lor. Ça veut dire que ni tamit leer na.
Kon waroon naa mën a yem foofu.
Waroon naa mën a yem foofu mu am indépendance. Mais léegi nag pourquoi ñu ne léegi il faut mu am 3 mois? Forcément 3 mois. Léegi man nag 3 mois yooyu nag daf may jaaxal, ma ne mais jubluwaayu 3 mois bi mooy la.
Mooy lan? Loolu dafa jaaxal mboolem réew mi.
Lan moo daf ma jaaxal.
Jigéen ñi dañ koy laajte lu bari.
Ah, daf may jaaxal.
Lan la ci lislaam jublu maanaam?
Te des fois ñu dem ba technologie toll foo xamante ni tey jigéen bu ëmbee mën nañoo xam ne ëmb na.
Ci saase.
Mën nañ ko xam ci si saasa. Moom bu ëmbee nii rek, bu demee léegi hôpital ñu wax ko ëmb na wala ëmb. Te du mat 3 mois, du mat 4 mois.
Mais am na diir boo nga xam ne moom lay daw mu door a feeñ wala?
Bu ëmbee 15 jours rek.
15 jours.
15 jours rek boo ko ëmbee. Soo demee gars yi mën nañ laa wax ni yow mii kat war na nga lor wala déet. Waaw, parce que technologie bi moo avancé ba toll foofu.
Kon de maanaam idda ji waroon na mën a ñàkk.
Léegi kon ma yaakaar ni bu fekkee ni nit libéré nga ko benn, bu dee ñetti yoon, fase nga ko ñetti yoon. Non, idda war naa mën a ñàkk seen idda bu metti boobu.
Comme que doo fayliwaat.
Comme que doo fayliwaat. Bu dee fee benn weer gis faute, kon kay na am na indépendance, nga am indépendance ku ne dem.
Bu gisee comme
Léegi nag li ma jaaxal mooy lu tax nag léegi loolu mënul nekk de. Boo ko waxee ñu ne diine 3 weer la santaane idda.
Santaane, ah.
Ah, léegi nag man 3 weer yooyu diine santaane idda nag, bëgg naa xam ba xam alxuraan moo ne 3 weer yi moom na ko toog ba pare wax jubluwaay bi, wala alxuraan wax na jubluwaay bi wala waxul jubluwaay bi.
Waxul jubluwaay bi.
Wala charia wax na jubluwaay bi wala waxul jubluwaay bi. Man daal jubluwaayu idda moom jaaxal na ma, bëggoon naa ko xam tamit aussi.
Jaaxal na la daal.
Tey bari na ci ñu bari ci Sénégalais yi idée boobu la ñu am.
Est-ce que kon xaar ma dem fa muy reeree. Damaa tegoon yow da nga ma ci indi lu leer, waaye xaaral ma tourné ci borom diine ji, oustaz. Oustaz, maanaam problème la boo xam ne bari na ci réew mi. Jigéen dañ la koy laajte. Waa jigéen moom jëkkëram fase ko ba pare ñu koy iddaloo, loolu lan mooy sabab bi? Maanaam loolu jaaxal na leen. Léegi lan moo ci jubluwaayu lislaam? Mu ni jigéen bu ko jëkkëram fase na toog ñetti ngant door a mën a dem. Donte fase na ko ñetti fase, ñu xam ne du fayli, teewul na toog ñetti ngant yooyu. Loolu lan la? Ban xikma moo nekk ci biir?
Waaw, wallahu aalamu. La may njëkk a wax mooy al ahkaamu al aqliya mooy atte yi ñuy attee ci xel. Manta daan al ahkaamu al qatiiya, atte yoo xam ne dañ koo teg ci alquran. Am na texte yoo xam ne xel mënu cee dem.
Est-ce que
Yàlla moo jëpp jékki-jékki rek jël benn yatam dóor ne nangam laa ko bëggee. Loolu yow même bu sa xel trouvé leneen, mënoo fexe ba teggi ko. Yàlla nag waxul 3 weer de. Ngay det thalathata quru'in la wax. Qur'u nag tuhurun bayna xaydayni, qur'u tuhurun bayna xaydayni mooy benn laab la bu nekk ñaari diggante ñaari règle.
Ngant.
Kon jigéen ji dafay laab benn, dafay gis laab, gisaat laab, gisaat laab, jeex na. Bu fekkee mën nga kaa am ci benn weer bi, fa lillahi alhamdu wa shukru, ci yow la rek. Boo ko ba mënee am ci 2 weer yi, coow la rek. Waaye buñ ko wax 3 weer, buñ ko tënk ci 3 weer, dëgg la nag loolu lañ baaxoo. Léegi ci question bii mu wax nii, mu ne lu tax comme technologie ñëw na, borom mën na xam ni ëmbut, lan mooy edda, lu tax borom di eddaw comme que yooyu daal nekku fa.
Di fa continuer di toog.
Waaw, dama koy wax na edda dëgg la pour xool ba xam jigéen ji wan na la lor wala wan na lor, loolu bokk na ci benn. Ñaar itam, mbaa xam nga ni ci diina, ci sharia, bind nañ texte ni jigéen mën na wan lor ba noppi di gis règle.
Waaw, loolu de moom lu leer la.
Loolu jàng ngeen ko. Ak i jigéenam dafa am ay jigéen. Dëgg la nag, jigéen ñun lu ñu aadawoo mooy ñun suñuy jigéen bu ñu gisul mbaax rek la ci ëpp ca maam ya, da ngay xam ni borom daa wan lor. Waaye am na jigéen yoo xam ne dañuy wan lor en même temps di gisaale mbaax.
Est-ce que
Charia buy wax moom du wax comme nii, déedéet, dafay teg sam teg pour yooyu bu amee seen atte mën a ñëw. Mais gis nga atte boobu buñ ko teggee attee ko ñun suñuy xel ne technologie bi ñëw nag, bis bu ñu amee jigéen yoo xam ne dafay wan lor en même temps di gisaale, dañuy indi benn problème bu rëy, mooy dana dugg ci beneen sëy, dégg nga de, biir Feeña yóbbaale fa, ñu ne kee la fekk kee ko moom.
Yóbbaale fa. Est-ce que
Moo tax texte yàlla yi nañ ko bàyyi noonu. Moo tax mu ne wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'in, ñetti laab yooyu nañ ko def rek.
Wala yaktum.
Kenn wala yaktum na du bu ñu nëbbu itam, bu amee lu ñu sentir, bu ñu ko nëbbu. Bu fekkee ni tamit borom dafaa wan naa la root, est-ce que xam nga ni léegi du nekkati ñetti laab yooyu? Déedéet, fa nga doon edda woo nga sentir ni da nga ëmb, nekkatul léegi ñetti edda, doo dem de, doo dem. Xam nga ñetti edda la la mayoon. Léegi ci biir edda yooyu sentir nga ni da ngaa ëmb, léegi nekkatul ñetti edd fii ba ngay jur.
Allahu akbar.
Nga yaakaar ne boo xamante du noonu rek de.
Ah.
Am masale dañ ciy tey, masale dañ ciy tey de.
Kon de
Mbir yi dafa am ay sew sewaan yu nekk ci biir. Moo tax Laxdari di la jàngal na walil xaamili. Waaw, ñeen la jigéen ji mbee mbuure, gannaaw ba mu amee weeri nangam, mën na cee gis 20 fan dem ba nangam ak nang. Gis nga yooyu dafa am lu tax.
Wallaay dëgg la.
Dant na ñun suñu jigéen yi aada wuñ ko, mais am na ay jigéen ñu koy def.
Ñoo xam dañ koy def.
Kon yooyu comme ko am na charia teg ko nag, bu ko kenn teggi nañ ko.
Te diine ji du diine Sénégal.
Déedéet, du diine Sénégal, diine ñëpp la, ñëpp ko ku waa ashhadu rek yaa ngi ci biir. Kon ñun buñ ko teggi. Bu dul woon loolu rek, ñun kon waruñoo julli. Bu fekkoon atte dañ koy atte ci xel, ñun waruñoo julli.
Ñun ñi Waaw, Dañ koy wër rek de.
Ana suñu xibla? Suñu penku anam? Dañ koy wër rek.
Di nattale rek.
Ñun ñëpp dañuy nattee rek ne mu ngi nii, waaye kenn ci ñun wóoru ko ni foofa la. Pourtant ñun mënoon nañoo wut suñu xibla bopp.
Waaw.
Atte ko suñu xel. Lu tax ñun bu ñuy julli di jàng arab te dégguñu ko, xanaa waruñu ko wolofal? Kon atte xel la. Ah, ak yeneen ak yeneen. Saar ba ngay jàng xamoo ko. Lu tax bu ñuy mariage, suñuy mariage nekk ci jàkka ji, xale bu jigéen mu warul ñëw, xale bu góor bi ñëw toog, ñu wax leen ci wolof, bañ kaa wax sax imaam xutbaal muy wax ci arab yoo xam ne kenn du ko dégg. Atte xel la. Waaye
Xutba gi fokk buñ ko waxul arab.
Ah waaw, kenn du ko noonu. Xutba ci jumaa laa wax, maanaam xutba ci wàllum.
Xutba ak nikaax gi laa.
Xutbam nikaax.
Bu ko arab bu ko ustaas waxul arab du wér.
Déedéet, xutbam nikaax même bu ñu xutbawul dafay wér, même bu amul seede dafay wér.
Mu ñëw rek ni may naa la ndaw si.
Bu baay ji toogee nii, kañuy may toog wala représentant am toog, Mu ne ko may ma sa doomu nangam. Mu ne ko may naa la sama doomu nangam ci canu nangam. C'est fini.
Bu neexee waaj mu fanaani.
Sëy ba Ah, du fanaanagum, parce que amul seede. Parce que amul seede.
Amagul seede.
Léegi kay mariage bi wér na. Kenn du ko dindi. Mais waa ji amul droit di sekk ak soxna si. Pourquoi? Parce que amul seede.
Amagul seede.
Bis bu laalee soxna si, bu ci lenn feeñee, charia da ko jàpp duma ko. Parce que amul woon seede.
Amagul seede.
Kon ndeke sëy mën nañ kaa takk fekk amul benn seede. Mais doo gis soxna si.
Kon kay takku ñu sëy oustaz. Kon kay takku ñu sëy oustaz.
Kon daal diine ji daal war nañ koo jàng.
Sëy moom bu ñu ko takkee bu valable rek, sëy valable.
Waaw, war na mën a fanaan.
Waaw, man non, bu sëy ba valable rek fanaani valable na. Mais bu sëy valable moom, fanaani mënut a valable.
Non, boo gisee dama ne sëy bi valable na.
Valable na.
Mais gise bi moo valable. Xam nga lu ko waral? Tuuma lay indi. Amoo leen seede yii seede na ñoom. Parce que papa du nekk seede. Ka ñu may du nekk seede. Da ngeen xool ñeneen.
Ñoo xam ne ñoo koy seede.
Ñeneen témoin ñooy taxawee loolu, seede ne ñun ñoo fekkee woon loola. Bu ngeen ko amul nag, donte ne sa soxna la ci wàllum diine, bu ci doom feeñee da ngay am problème de. Sare da lay duma.
Mais seede moom farata la ci sëy xanaa?
Déedéet, du farata. Dañ kaa sopp.
Dañ koo sopp.
Dañ kaa sopp. Du farata. Nekkul boo nee farata rek.
Waaw.
Dafay nekk loo xam ne bu ñëwut sëy bi du mën a nekk.
Waaw, léegi comme sëy, comme que seede bi du farata kay, wax dëgg Yàlla, bu ñu xësee ba mayee nag moom.
Seede bi pour yow la.
Loolu beneen affaire la.
Waaw, beneen affaire la, loolu
beneen affaire la. Parce que bu fekkee ne du farata.
Waaw.
Luñ sopp rek boole ci aussi.
Kon waa ji deesu ko duma.
Déedéet, kaa ma wax la.
Deesu ko duma. Beneen àtte la loolu, beneen.
Waaw, loolu beneen àtte la. Dama ne seede pour yow la xale bi.
Waaw.
Waaw, nekkul wàllum sëy bi.
Yéen la ñuy ñoŋal.
Waaw.
Yéen ñaar la ñuy ñoŋal.
Waaw.
Seede bi pour yéen la.
Waaw.
Bu ngeen ko defee, mooy mucc ngeen. Bu ngeen ko deful, lu mën a feeñ seen diggante muccoo leen. Fal force leen koy def, bu dul loolu sax da leen jàpp.
Waaw, est-ce que sariya war na leen dóor rek?
Ah kay.
Sariya moo nangu seen sëy bi ba pare dóor leen.
Xam nga lu tax ñu leen di dóor?
Waaw.
Balaa ñeneen di toog seen rukk, ñoom itamit mayante seen mayu kenn xamut, jékki-jékki rek ay biir di ci feeñ, fekk kenn du xam fan lañ ko fekkee woon. Charia lu mu teg daan rek.
Kon espèce yar la.
Espèce yar la.
Mais ñaar am na. Ñaari kilifa yi kay teew nañ. Ñaari kilifa yi teew nañ. Sama kilifa teew na. Sama kilifa teew na. Kilifa kii kiñ may teew na. Non, mais ñoom ñaar kay doy nañ seede.
Waaw, doy nañ seede, dox dëgg.
Sariya kay bu fa doon laaj, bu fekkoon dafa laaj papa lu ñu def la te papa yëgul, yaa keneen yëgul. Mais papa ji buñ ko attaqué ne ko yow yaa maye sa doom. Mais mën na ni mayewu ma ko parce que yëguma ko. Mais man maa ko mayee, kenn ma moo ma ko may.
Dama koy dimbali ci ñaari kàddu ci wàllum diine. Diine du nangu seede papa. Seede papa ak seede yaay, seede doom, seede jabar, yooyu yëpp duñ ko nangu. Parce que complicité ba fa nekk ak déggoo ba ak yërmaane ge moo tax doo ñemee wax dëgg.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Charia dafay jàpp ñeneen def leen ay seede.
Waaw, léegi attends oustaz, ki nga xamante ni ku góor ki kii ñaan ci ku jigéen ki, moom du papay ku jigéen ki, ku jigéen ku góor ki may ku góor ki du papay ku góor ki. Ñoom ñaar kii mën naa seede ku jigéen kële, ku góor kii seede ku góor ki.
Munu ko, ne ma lu tax munu ko?
Lu tax?
Parce que ku nekk ci ñoom dafa jël jëmm yi bàyyu keneen ki.
Dafa jël jëmmi?
Jëmmi bàyyi keneen ka. Ku nekk ci ñoom nekkatul moom, waaye dafa jël jëmmi bàyyu keneen ka. Moo tax ci baatu, moo tax booy may da ngay naan maa ngi ñaanal diw ci ndigalu waajuram, gis nga ko de. Kon yow nekkatoo fa. Kon yow actuellement da ngaa toog place waajuram. Moo tax nekkatoo seede.
Moo tax nekkatoo.
Da ngaa toog ci place waajur, foog nga jóg fa. Boo jógee ci place waajur bi nag, ah, nekkaat seede.
Non, kon daal oustaz, bu doon wax ni sëy amul, ba doon sëy bu amee moom jaxasoo mën naa am.
War naa mën a am.
Sëy moom bu amee, kon daal sariya lañ mën a wax mooy bu amul seede boobu nañu wax ni sëy ba taxawul.
Sëy bi taxawul.
Waaye bu fekkee ni sëy bi taxaw na ba pare.
Waaye sëy taxaw ba pare, gars yi
ba pare ñu ne jaxasoo mënta nekk. Non, loolu moom man, loolu moom mënuma ko abale.
Maanaam Maanaam sëy dafa am al ishaadu, seedeel dafa am.
Waaw.
Lu tax ñuy seedeel? Doomu aadama kenn waru kaa tuumaal.
Est-ce que
Te comme que ñëpp xamoon nañ ne yow célibataire nga, yow ak sa papa bu ngeen toogee ci rukk, ndaw si ak papam toog ci rukk, ngeen mayante seen biir te ñun yëguñu ko, tinuñu ko. Man bu ma tas ak sa soxna mu wann lor, lu ma koy wax?
Est-ce que
Waa léegi
Automatique, xaaral xaaral, automatiquement man bu ma ko gisee, keneen gis ko, ñuy kat ñun ñëpp ñu xam ne soxna si daa wann lor, ñun fekkee wuñu mukk fañ ko mayee. Buñ koy wax imaamul azam ñu lay caw.
Ndaw si.
Yéen ñaar ñëpp la ñuy caw.
Waaw, léegi bu ñu leen mayee woon noonu, Bu ñu leen maye woon noonu.
Parce que ñun fekkee wuñ ko. Waaw.
Ba pare ñoom ñaar maye nañ leen. Yaay ji génn. Daal ni diw de may nañ ko diw.
Waaw.
Comme mu koy ci suba dajeeg xaritam wala yooyu.
Waaw.
Ne leen diw may nañ ko diw.
Waaw.
Donte nit ñi fekke, mais mu ne leen diw may nañ ko diw.
Bu mu nekk benn nit. Fushuwul xabar.
Mën na ëpp.
Na ko tas.
Maanaam yaayu ndaw si rek du doy.
Waaw.
Yaayu ndaw si rek du doy.
Du ko doy.
Du ci doy.
Xabar bi nag, bu fekkee papa ji dafa jël téléphone am wax ko ñu bëri, ñu bëri dégg ko. Doonte ne te ñu ko teguñu seede, fushuwu boobu. Fushuwu boobu dafay nekkaat doolay seede.
Baax na.
Dafay nekkaat doolay seede.
Est-ce que
Moo tax boo gisee sànq ma ne dañ leen di caw parce que yéen fësale leen ko benn, kenn déggu ko. Yéen kese la aussi tegoo woon, amoo leen ñaari seede, dañ leen di caw.
Mais léegi Léegi maanaam seede kon fi mu nekk nii, buñ jógee ci jataay boobu, maanaam ñaata nit ñoo ko war a yëg par exemple pour ñu mën a xam ni ak léegi doy, ñaata nit moo ciy doy pour ñu mën a xam ni sëy boobu dog na?
Mais bu siwee rek. Mbooloo ci madhab Maam Malik, ñaar la tàmbale jëm kaw.
Jëm ñett.
Ñaar la tàmbale jëm kaw. Mbooloo itam bu ñu nekkee ay góor moo gën. Te seede itam la ma la wax sànq, bu mu nekk papa, bu mu nekk yaay, bu mu nekk ña nga xam ne dañoo jege ba mu ëpp. Waaye ne nekk ñeneen, parce que ñeneen ñi ñooy waxi ji.
Ñooy wax.
Mais papa du waxi ji, yaay du waxi ji.
Loolu wér na.
Charia daf lay ñoŋal yow bala ñu laa duma.
Loolu wér na.
Kon na nga ko nangu rek bala ñu laa
Maanaam tey ji kilifa ku góor ki ak kilifa ku jigéen ki.
Waaw.
Buñ teewoon ak yeneen ñaari seede rek wala yeneen ñett rek.
Jeex na. Doonte ne defoo leen ko jàkka, doonte ne defoo, def leen ko seen biir kër.
Seen biir kër.
Mu wér. Wutal ñaari seede, papa ji toog, mu représenté xale bu góor bi wala xale bu jigéen bi. Xale bu góor bi ci jëmmam xanaa xamoo ne mën naa toog.
Mën naa ñëw toog.
Ñaan sans mu woo papam wala najaayam, moom ci jëmmam mën naa ñëw toog ne papa ji may ma sa doom nangam, mu ne ko may naa la.
Est-ce que
Can bi nangam la, nga jox ko ko, ñaari seede yi jeex na.
Sëy ba daal di wér.
Kilifa ci jigéen lañ ko soxla, soxla wuñ ko ci góor. Sëy bi wér, ñaar yooyu nekk seen seede. Donc bu ko kenn yëgu tam dagan na. Te fekk demoo leen jàkka.
Léegi kon fi mu ne nii soo taxawee rek, boo ko defee, boo ñëwaloon sa bopp tey, paa bi kilifa gi may la ko.
Waaw.
Nga génn fekk say ñaari xarit.
Waaw.
Nga leen dama diw may nañ ma soxna.
Waaw.
Say ñaari xarit nga leen may nañ ma soxna.
Waaw.
Léegi loolu doy na.
Dana doy, waaye rek dana leen wax nag nañ nekk leen samay seede.
Waaw.
Seede yi xam nga pour lan la? Du pour sëy bi de.
Waaw.
Pour ëllëg la.
Ñu ne de mayoon fekke woon naa takk.
Seede leen, seede leen ni may, seede leen ni may nañ ma, seede leen ni may nañ ma soxna.
Mooy ñoŋal bi rek.
Mooy ñoŋal bi rek. Maanaam l'islam dafa fonk doomu aadama.
Dafa fonk doomu aadama.
Parce que buñ la gisee nga ànd ak jigéen, àndaat ak moom te yëguñu fenn fu ñu leen mayee rek.
Dañuy njort ni yéen a nga ca.
Maanaam L'islam bari na lu muy tëral ci nit. Du sax pour leneen, mais pour nit ki la.
Pour nit ki la.
Pour nit ki la.
Nit ki la.
Pour ñoŋal nit ki la.
L'islam ci ñoŋal am na benn bunt bu ñuy tuddee baabul qadf, mooy tuumaal nit. Dafa am ci diine. Ne ko góor jigéen bi.
Est-ce que Allahu
Yow góor jigéen nga. Man de du ma doomu njaaloo. Nga toog mukallaf ne ko man de du ma doomu njaaloo. Loolu taarid la. Dañ ko wax ni kon yow doomu njaaloo nga.
Waaw, gaaral.
Ne ko man de diw ma jur. Te yéen xam nga ne yéen ñaar yéen a bokk ndeeg baay. Nga ne man de diw ma jur. Léegi cela veut dire que moom na seetaat boppam. Yooyu yëpp l'islam dala ciy teg ay daan.
Da ciy teg Daan.
di la ci yar.
Waaw, lu jar a bàyyi xel.
Maanaam l'islam dafa fonk doomu aadama, fonk jigéen.
Wallaay, Wallaay,
ba bëggut lu toll weñ sax di mbiwu ci kawam.
Wallaay.
Wala sax ñu koy dóor.
Wallaay, Wallaay, Ñoŋalal sa bopp.
Moo tax bu la l'islam ñoŋalee, ñoŋalal sa bopp. Bu dul loolu ñu caw la. Wallahu taala alam.
Mooy la ma dégg sama sëriñ bi di wax ci jullee néew.
Waaw kay.
Mu ni nit ki bu fekkee ni dafa nekk ab faasix, ab kàccoor. Mu ni bu faatoo, lislaam dafa ni bul imaam ba nga xam ni moo gën ci réew ma bu mu ko jullee. Mu ni loola ba ko lislaam di wax, jubluwu ci ne waa ji fa safara la jëm wala àjjana la jëm. Nee na yoonu lislaam nekku ci.
Wallaay ndeysaan.
Lislaam xam nga lu mu ci am. Nee na day protéger ñiy dund. Ndax dana tax ñiy dund bàyyi xel ni lii bëgguñu ko. Kon danañ wàññeeku.
Ak kay.
Waaw, kon Waaw, kon kon loolu moo wér.
Borom bi daal kenn du ko ne yéeféer la. Wa Ah, wa i'tizaalin fusiqa min gayri takfirin siwa Borom bi daal kenn du ko ne yéeféer.
Nga fusiqa. Wallaay, wallaay, dëgg la, wallaay dëgg Ca siraaj ba.
Ca siraaj ba.
Wallaay dëgg la, wax nga dëgg.
Faasiq itam kenn du ko wax yéeféer la.
Wax nga dëgg, dëgg la. Tarkalla, débat bi ni mu kii am na solo. Xam-xam loolu lay jëriñ, ndax inna diinana mabniyun ala naqlin mais la ala munasabati.
Wallaay ndeysaan.
Ñun nag léegi lu suñ xel nangu rek ci diina ji la bokk.
Diina ji la bokk.
Te diina ji nag moom, ah déedéet, dañ ko war di jàng.
Déedéet.
Ahmadul Xadim, xam naa ne yëf yi daa mel na sore na. Ba xam naa ne léegi ñu àgg ci cëppaandaw gi. Ma laajaat la benn mbir rek ci wàllum sëy mi nga xam ne ci lañ nekkaat. Mooy maanaam tey ndaw si nekk na fii nga xam ne ci mooy réew mi, xëy tukki dem France. Waa ji moom it jóge fii, xëy rek dem tukki nekk France. Yi ma lay laaj loo nii, yi ma lay laaj yëpp nag lu ñu ma laaj loola te yi daw la ci yoo nga xam ne dañ koy dégg. Waa ji nekk na fa ba ci yàgg mu ni damaa bëgg soxna. Ñu ni ko sa doom bàjjen diw de mën nañ la ko may. Ñu daal leen di maye ñoom ñaar te gisante wuñ, yëgante wuñ. Waaye nag maye nañ leen, waaye nag mësuñoo gisante, mësuñoo yëgante. Ñu dem ci fi nga xam ni moom mooy Belgique, daja fa benn mbir, ñoom ñaar xoolante noonu, neexante rek, waxtaan ba juboo, dugg ci néeg, daal di fay def lañ def. Ñoom nag xamuñu woon ni ñoom ñaar lañ maye. Lii la ñuy laaj, ndax moom loolu njaaloo lañ koy tuddee bu boobaa ci lislaam, wala boobu du njaaloo?
Bon, Seydina Mohamed, laaj bi compliqué.
Compliqué na, compliqué na.
Leer na jëmmi laaj bi, waaye tontu bi mooy compliqué.
Aywa, bisim.
Mais li leer te leer mooy yéen ñoom ñaar ñi àndoon, ci seeni xel jàpp na ni ñi ngi njaaloo.
Ñoom ñaar jàpp na ni ñi ngi njaaloo.
Kon dañ le kon ah.
Ndax ku ne ci ñoom ñaar xam na ni mayuñu la sa, jàpp nga ni mayuñu la sa morom.
Te ba ngay dugg ci njëg ba njaaloo.
Te ba ngay dugg ci néeg ba, xam nga ni ki ngay dugganteel, jàpp nga ni du sa jëkkër. Yow muy ki jigéen, yow muy ki góor ki ànd ak moom, jàpp nga ni kii du sa jabar.
Du sa jabar.
Li nga jàpp mooy da ngeen dajee ci bërëb bi, noos, gisante, waxtaan, juboo, yéeg ci benn bërëb di am def fa la ngeen fa def. Kon yéen jàpp ngeen ni yéen a ngi njaaloo. Amaa nag waajur yi leen maye, bu ñu yëgee ni yéen ñaar a jaxasoo, ñoom danañ xam ne maye woon nañ leen ba pare. Xaw ma nag ñooñu lan la leen, lan la Yàlla di atte ci ñoom, waaye man bu ma leen doon atte, damay jàpp ni njaaloo nañ. Parce que ñoom ba ñuy dem, intention ba leen yóbbu woon njaaloo la, ndax ci njaaloo lañ waxtaan, ci njaaloo lañ déggoo, ci njaaloo lañ jëf.
Est-ce que Ci ngay jàpp yow?
Man jàpp naa ni njaaloo nañ. Waaw.
Noonu nga ko àttee yow.
Waaw, man noonu laa koy attee man.
Innamal a'maalu binniyaat.
Waaw.
Jëf yi moom yéene la.
Yéene la, noonu laa ko attee man.
Al ustaaz, dégg nga ko ni mu ko tontoo?
Dégg naa ko.
Bismillah.
Waaw, danañ xaw a wute ci tuuti rek, mais duñu soriwante. Ñaar ñi nga xam ne comme ni ñu ko waxee, xam naa du ma ci jaar, dama lay tontu rek automatiquement. Bu ma la ko bëggoon a tënkal, dama lay naan dañoo njaaloo ci yéene, waaye njaaloo wuñu ci jëf.
Est-ce que
Ndax dafa am jëf ju ko jiitu. Fii innamal a'maalu binniyaat du fi dugg.
Du fi dugg.
Dañoo njaaloo ci yéene, waaye njaaloo wuñu ci jëf. Na nga koy déggee, bu fekkoo da nga am sa doom bu jigéen, mu juddu am 7 ans, nga am benn booy boo xam ne am na 13 ans, nekk ci daara ji, nga bëgg kaa may sa doom, nga woo kenn remplacer la ndongo daara boobu am 13 ans, nga jël sa doom bi may ko booy bi. Booy bi xamu ko, sa doom bu jigéen bi xamu ko. Ñoom ñaar bu ñu demee ba am kii am 18 ans, muy xale bu jigéen bi, xale bu góor gi am 25 ans, ñu tooganoo di waxtaan, kenn ki jàpp ko fëlante ak moom, xaraam na wala xaraamut? Te ñoom xamuñu maye woon nañ leen. Ñoom ñaar la ñu tegante loxo, xaraam na wala xaraamut?
Ah, ci lislaam?
Waaw.
De ci lislaam de, comme que maye woon nañ leen moom, dana xaw a doy war.
Gis nga, même masala la, même masala la. Moo tax léegi nag samaratu al xikma bi fu muy génne mooy bu fa doom amoon. Gis nga, boo bëggoon masala bi gën a jafe, da ngay naan léegi bu fa doom amoon, doom bi itam àtteem, doom ba dafay laab, set wecc, di doon baay ji, di doon yaay ji, amul benn problème, ndax takkoon nañ seen sëy, doonte ne ñoom ñaar yëguñu ko woon, waaye ñoom ñoo soofal mbir mi. Moo tax may leen ñoom ñoo njaaloo ci yéene, waaye ci jëf njaaloo wuñu.
Ci jëf njaaloo wuñu. Est-ce que
Est-ce que dégg ma waxee? Masala bi ñëwoon na ca daara ji ba ñu tontu ci sax.
Ndeysaan.
Waaw, ñoom ñoo njaaloo ci yéene, waaye heureusement l'islam dafa moo nekk ci suuf.
Moo nekk ci suuf.
Fondement bi moo baax.
Moo baaxoon.
Waaw, fondement bi baax na, waaye ñoom la ñu tabaxee kër gi, plan bi moo baaxul, mais fondement bi baax na ba tey kër la.
Kër ba tey kër la. Loolu leer na naññi, loolu leer na naññi, ndaxte dafa lëmb réew mi. Xam nga du nee nga ñëw na daara ja, dafa lëmb réew mi, raw ci réew mi lool. Version bu ne ñëw ci nag. Waaw, moo tax buñ ko laajee fii, dafay daal di nekk loo xam ne dafay am solo lool. Xam naa ni émission bi moom toll nii daal dina cate Xaadimul Xaadim. Émission bi cate na fi mu toll nii, dañuy daal di tàggoo te jéem a yeewee ko, incha Allahu, ndéem soob na Yàlla. Ñu bàyyi la kàddu yi rek ba xam looy tàggoo askan wi ba xam.
Bëgg lool, Seydina Mohamed, bëgg nañ lool ci jotaay bi, ndax jotaay bu am solo la. Lu bari leer na, te xam naa ni muy leeree ci ñun it noonu lay leeree ci ñeneen, ndax daanaka réew mi ñi fiy doxee ci xel bëri na torop. Am na ci ñoo xamante ni nag maanaam du ñu jege diine de trop ci laaj yeeg yu ni mel, mais maanaam ci seen xelum bopp la ñuy gës di ci dox ci lu sore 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 ba jàpp ni noonu la. Waaye nag ko Thierno dafa leeral lu am solo sànq, mooy am na loo xamante ni maanaam xel du ko àtte, ndax coobare suñu borom la rek mu dóor ni nangam laa bëgg. Waaw, li tax mu bëgg ko nag kenn xamu ko, leeralu ko kenn.
Te kenn du ko laaj.
Te kenn du ko laaj. Waaw, li ci solo si ba ci solo si rek mooy nga xam ne Yàllaa ko bëgg rek, nii la ko bëggee, ñu defee ko noonu. Waaw, loolu moom moo ci li ëpp solo. Ñuy ñaan tamit Yàlla suñu borom kàttanal la te yokk émission bi ba mu gën a kawe, ndax émission bi émission bu am njariñ la, émission bu ndaw ñi war a déglu la, émission bu ndaw ñi war a déglu la, ndax fi mu nekk nii dund gi moo toll ci diine ak jamono.
Wallaay wallaay.
Moo toll ci diine ak jamono, ba pare jamono am doole lool ci kaw diine fii nu toll nii, ndax daanaka dafa am ñoo xamante ne rek dañ leen kii, dañ leen a jël rek catégoriser leen diine ji rek. Waa jamono ñoom mel ni ñi dañuy bokk ci diine ji, mel ni bokkuñu ci diine ji. Loolooy problème bi, ndax maanaam seen bopp, seen jëmi bopp da leen a gën a ñor. Moo tax ñaari ñaari lu ñuy dox mu gën a neex rek, maanaam pour baaxal ko. Ak tamit ñu bëri ñoo xamante ne ñi ngi wax, ñenn ñi war a wax, ñenn ñi waruñoo wax, ak ñenn ñi nga xamante ni tamit waxin wi leerut.
Xam nga nit moom bu fekkee ni day génne ci kàllaamaam loo xamante ni leerul, mënul leer ci bopp ñi nga xamante ni foofu la jëm.
Est-ce que
Jaxasoo googu nag moo tax léegi ñu ci ëpp dañuy doxee ci ki leen arrangé rek.
Loolu de xanaa mooy diggante sëriñ ba ak taalibe ba.
Voilà.
Ba mu ko expliqué ba sonn, sa taalibe ni ko dégguma ko, mu ni ko doo ko dégg ndax maa ko déggul.
Maa ko déggul. Ok, noonu la demee nag. Loolu bëri na ñoo xamante ni dañuy wax. Réseaux sociaux yi yóbbu na leen ci ñuy wax. Ñi ngi wax te dégguñu.
Dégguñu.
Moo tax ñi ñuy waxal tamit mënuñoo dégg.
Mënuñoo dégg.
Waaw, ndax ku déggul mënta déggal ku dégg, ku war a dégg.
Wallaay dëgg la.
Voilà, loolu moom mooy problème, loolu rek mooy jafe-jafe yi nag. Waaw, te nag Sénégal fi mu nekk nii toll na foo xamante ni borom xam-xam day wax ba pare, borom xel ni man nii laa ko gisee woon. Xam nga loolu bëri na ci dëkk bi. Waaw, borom xam-xam bi génne masala yi, sonn yër téere yi wax ba pare, gars yi ne ko nii laa ko gisee woon.
Xel mi di nii la jaar.
Waaw, ma xel moom li mu fiy dox dafa bëri. Waaye nag yii dina bokk ci yi ñuy dimbali.
Incha Allah.
Ndax xel diine moom wax dëgg Yàlla borom xel yi lay waxal. Te maanaam li gars yi di wax naan kuy yuut moo neex a jàngal wàccu. Fu fekkee ne yaa ngi gëstu sam xel di ko gës ci diine, boo jegee koo xamante ni day dox ci diine di la gën a leeral rek, orientation bi day gën a baax. Te lii ci la bokk. Ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom mu kàttanal la bu baax a baax a baax te mottali lépp. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp tamit, di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk suñu mujjanteelu émission, mu nekk yeneen i émission yu bari yu fi jaar te làmboo njariñ.
Incha Allah. Jërëjëf Ahmadul Khadim Bamba borom jaam, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Muy moom it ko nga xam ni xam-xam rek ko ñor. Xam-xam rek ko ñor. Da koy gëstu, da koy gëstu ci bépp domaine. Ci diine ji, ci lépp nag. Muy ko nga xam ne daal li ma la wax noonu moo ci doy, mooy xam-xam moo ko ñor. Kon bu ko defee Cerno, yow dañ lay jox rek, bu ko defee li nga lay taayalee woon jotaay bi nga daal di koy tàggoowee. Bu ko defee ñu ñaan Yàlla ba dajewaat fi incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, alhamdulilah, dañuy santaat Yàlla rek. Ne woon nañ sànq, Yàlla nañu Yàlla may ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexalee ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Li ñuy wax rek mooy képp koo xam ne moo ngi dégg suñu baat, bu fekkee dégg nga fi ñu wax fi loo xam ni leeru la, Serigne Miftaax boo ko laajee suñu numéro bu la ko joxee, boo ñu ko laajee dana la wax fan lañ ko référé woo ba nga gis ko.
Incha Allah.
Mooy sànq Serigne Khadim wax na ko. Léeg-léeg boroom xam-xam dana wax lenn nga ne man ànduma ci, ci yow xel nga ko àtte. Te àtteb sharia dafa am ay façon. Dafa am lu ñuy tuddee al ahkaamu shar'i, kooku sharia mooy àtte. Am na al ahkaamul aadi, aada mooy àtte. Am na al ahkaamul aqli, xelay àtte. Waaye am na al ahkaamu tawqifiya, àtte yoo xam ne Yàlla rek moo ñëw rek dooree ko noonu. Kooku xel ak aada ak sharia kenn mënu ci dara. Ñoom ñëpp dañuy ne jonn rek. Ni ko Yàlla defee daal noonu la.
Lan koy defee.
Lu tax Yàlla defee ko, da ngay naan xamuñu ko. Comme tey, lu tax Yàlla kenn du ko gis, xamuñu ci dara. Waaw waaw. Lu tax Yàlla moom du wàcc ci asamaan si jox ñu dépense, xamuñu ci tus. Waaw, lu tax Yàlla moom def ma góor waruma def jigéen, du ma ci xam. Yooyu atte yooyu ay tawqifiya la. Kon nag comme que diina ji dafa am ay atte yu bari yu ci nekk yoo xam ne boo jàngul ba pekk ko doo ko xam. Nañ ci tey bu borom xam-xam waxee, xamoo, na nga dem laajte ji. Boo ko laajtee nag nan la woon rafet. Kon ñun sam dañuy sant Yàlla rek. Bu njuumte amee nag, doomu aadama rek lañ. Du ñu ay yéenante, du ñu ay wëlu Yàlla, dañuy juum. Amaana ñun téere bu ñu ko sukkandikoo, am na beneen téere bu ko gën a wér, wala boo xam ne moom la ñu gën a lëngal. Boobaa da ngay jàpp ci boobu rek. Waaye ñun itam du tax ñun suñu Laxdari bi ñu téye ci rek ba gis leen nag lu ko ëpp. Kon fa tabaarakallaahu dañuy ñaan Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp. Yàlla itam ubbi, dégg nga de, bunt bi mooy suñu chaîne bi muy Tacko TV. Yàlla defal la fatxu yoog seen Xaadim.
Incha Allah.
Yàlla itam may ñu ñu fiy fekkee ay jotaay yu bari.
Incha Allah.
Te itam Yàlla may ñu kiiraay ak kaaraange ba lépp luñ fa wax rek mu nekk loo xam na dafay tegu ci alquraanu karim wala tegu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba du indi benn coow. Ndax bari na borom xam-xam boo xam ni moom mooy tas kër, te itam moom mooy tasaale émission. Bu tasaale émission itam moom mooy tasaale bërëb ba, ndax kàddu gam fa génne ci xam-xam, mu wax ni xam-xam la, fekk du xam-xam, ak yeneen ak yeneen, comme ni ko charia di ko jàngale. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di sant suñuy wayjur, di nuyu suñu mboolem sëriñ ñuy jàngal, di nuyu tamit suñu sëriñ Salih Diallo mi nga xam ne actuellement mu ngi Fuuta di fa jàngale, ak képp koo xam ne daal sopp nañu te itam sopp nañ ko, ak képp sax ku ñu sopput ñu ngi koy nuyu, ndax julli rek la. Yàlla na ko Yàlla def. Te itam daal ñu ñaan daal fatxu, ñu ñaan fatxu daal Yàlla may ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Cheikh Abdourahmane ci kàddu yoo am solo yooyu. Muy nit ku Yàlla baaxal, di sëriñ daara, di jàngalee fee ca ASECNA. Xam-xam dëgg-dëgg lay wax, ndax da koy jàngale te da koy jàng. Waaw, mën nañ cee seede dara. Na muy jàngalee alxuraan noonu lay jàngalee mboolem téere fiq yi foofa ca daara ja ca ASECNA. Loolu moom ñun mën nañ cee seede. Kon du koy làmbatu. Ñi ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ni mbooleem ñi nga xam ne ñoo doon seetaan télé bi, di leen kontaanee, di leen bëgg bu baax a baax, di leen wax ni nee naa leen télé bi moom ci seeni bëgg-bëgg rek lay dox, ndax yéen rek la fi nekkal, sans yéen daanaka dootul nekk dara. Kon ngeen xam ne pare na pour dox ci mboolem seeni bëgg-bëgg. Di sant bu baax ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci émission bi ñëpp. Di sant nag sama waaja ca marché bu bees, Serigne Pape Mbaye, sama tailleur bi. Ku gis sama garam bu bi xam ni garam bu ndaanaan la. Moom Pape Mbaye moo fi jaar, nekk fee ca marché bu bees.
Moo def lu yànj lii daan ma koy jox ni ma demee ko ci émission ba. Numéro téléphone am moo nekk 77 579 44 21. Ku ko ci woo di nga ko jot. Boo ca bëggee ca garam bu yaakaar naa di nga ca mën a am. Kon nag ku dégg waxtaan wi xam ne gaa yi jël nañ ko. Te kullu kalaamin yabruzu wa alayhi kiswatul qalbi allazi minhu baraz. Wax ju nekk buy génn day woddoo ko dayal xol ba mu génnee. Ku gis numéro émission bi ni mu demee nga xam ne loolu moo ci am. Kon ñuy ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiix ba ñu dajawaat fi ci beneen émission incha allahu. Di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm. Ñuy sant bu baax a baax, di ñaanal suñu sëriñ ba ca Kaolack, sëriñ Makhtar Diagne. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziar, di ziar suñu benn sëriñ bu baax a baax boo nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne jàngal nañu.